Voilà, ñun nag dañoo xam diine ji, xam li ci nekk, xam ni mu tëddee, tax ñi des ci ba léegi di gën a gëm yonent bi saay bu ñu xëyee, di gën a gëm Yàlla saay bu ñu xëyee, Allahu saay bu ñu xëyee di ko gën a gëm, ndax xam nañu ne ñi nga xamante ne ñooy ne dañoo bañ lislaam, yoo yaay la ñuy attaqué l'islam, mënuñu koo saxal. Xadis bii nga fi indi nii, nee naa la wéralal xadis bi, mënoo koo wéral. Wër wërloo nga fi. Xaar ma fàttali sama question yi une énième fois. Fais-moi une démonstration qui prouve l'authenticité de ce hadith. La question n'était pas de me donner fan la hadis bi nekk, foofu jàll nañ ko. La question n'était pas ndax hadis bi am na wala amul. Ma fàttali la, bu fekkee xamoo woon, jullit ñi, ñun jullit ñi xam nañu ne amuk dara taxul mu wér. Maanaam dara figure na ci benn téere taxul c'est authentique. Ñun suñu diine dafa am nuñ koy tànnee. Léegi nag suñu histoire diine yëpp, walillahi alhamdu, dañ ñu ko sàmmal, bindal ñu ko. Bokkuñoo ñi nga xamante ne seeni histoire, il faut des fouilles archéologiques, xaw ma lan ak lan, kii di wax jaar fii, kii di wax jaar fii, ñi naan wér naam wérul, ñi naan nangam, yenn yi réer la leen, ñuy créer seeni mbir yu bees naan lii la maam yi doon def. Ñun suñu diine ji, ay boroomi xam-xam, ay boroomi xam-xam dañ ñu ko sàmmal, takkal ñu ko ci ay téere, ba pare defal ñu ay règles yooyu jaar pour xam lii moo wér, lii moo wérut. Ci règles yooyu laa commencé woon ak yow, foofu nga daanoo. Dañ ne prix type, ma ne la wax man naka lay xadis di wéree, nga ne ma xamoo naka lay xadis di wéree, di wax ci xadis. Je répète la question: fais-moi une démonstration qui prouve l'authenticité du hadith wala prouvant l'authenticité du hadith. Tu es incapable de le faire. Keneen ku ko mën ci yéen na ñëw def ko. Prouve-moi que le hadith n'est pas marginal. Tu es incapable d'en parler. Keneen ku ko mën ci yéen na ñëw def ko. Fi mu toll nii waxatuma ak yow kese, yéen ñëpp laay waxal. Donne-moi un texte qui dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam avait 53 ans bi muy takk soxna Aïcha. Donne-moi ce texte-là parmi les sources islamiques. Boo ko mën lool, ki ko mën ci yéen mu ñëw def ko. Seen ex imam yeeg seen ex jaahili wala ñu ñëw def ko. Lii kese la. Mënu leen ko, ngeen taxaw fii naan ay indil naa la xadis bi, indil naa la référence bi. Référence boo xamante ne buñ ne la tuddal PDF, boo ko jëlee ñemewoo kaa tudd. Te ñun lépp lu ñu la fi wax, taalal la image, wan la téere. Léegi bu fekkee ne nga indice yi ma la jox ay loolu duwut argument ay nangam, heureusement que ba mën ak yow kese nekkuñ ci waxtaan wi, ñi ñuy déglu am nañu xel. Maanaam yow Fall Ceddo, mënuñoo wax nekk sa mag wi la mag dafa juddu 1900 te moom moo la magee 10 ans en 1930, yow ngay am 6 ans. Maanaam sa mag ji ba muy am 28 ans wala 27 ans, yow ngay am 6 ans. Loolu mënuñ koo wax, ku ko wax ñu yóbbu la dalal xel. Voilà. Léegi nag saxalal naa la ne sœuru Sayyidatuna Aïcha, elle est née 10 ans avant Sayyidatuna Aïcha et elle est née à l'âge tel, maanaam à l'an tel. Saxalal naa la ko. Maintenant, si on fait le calcul, Sayyidatuna Aïcha ça serait impossible mu am 6 ans. Lii benn kese la ci indice yi parmi tant d'autres, et on peut avancer bien sûr. Laaj naa la âge Sayyidatuna Aïcha, tu as donné la réponse que tu as donnée, ñëpp xam nañ li nga joxe. Léegi man dama ne la xadis bi dafa am marginalité et wax naa la ne parmi les règles yi nga xamante ne ñoom ñooy dàq authenticité wu xadis mooy une marginalité, te wax naa la ne xadis bi dafa am marginalité. Léegi ma ne la prouve-moi le contraire. Kon kay man affirmé naa te wax naa li tax, wax naa sama position te wax naa pourquoi. Ñaareel bi, dama ne la xadis bi chaîne bi dafa am défaut te prouver naa la défaut bi ci kan la sax. Indil naa la fi benn téere bu ñu wax ne waa ji ci mudallis la woon, nangam ak nangam. Wax naa la ne prouve le contraire. Kon kay man li nga may laaj def naa ko, yow yaa defagul li ma lay laaj ba léegi. Yaa nekk di wër-wërloo rek, def ay discours yoo xamante ne ni ça n'a ni queue ni tête, naan ay dañ ñoo nax ak ay Yàlla waxut ak nit ak ay Yàlla yónneewul kenn ak ay téere sangam. Laajuñ la loolu yëpp, loolu yëpp du suñu débat bi. Débat bi suñu hadis bii la, saxalal wéram, man ma saxal ñàkk wéram. Lii rek mooy débat bi.
Il est toujours grand bi, tu es toujours là?
Waaw, man de maa ngi fi, xam naa ne ñu ngi di wër garab gi rek.
Vas-y. Vas-y.
Nekk di wër garab gi. Xam nga problème bi mooy, suñu problème mooy fi ñu taxaw maak yow, jóge woo fa te man jógewu ma fa. Même répétition ngay def, fa ma toogoon laa toog, jóguma fa. Ndax yow da nga ne xadis bii benn nit nga ci génnee koo xamante ni kenn kenn nga ci génnee, te kooku kat fa nga ko jagleel mooy Ku xaw a jagadi la. Waaw, man loolu laa ko jàppe, parce que man loolu laa déggoon ci sa wax, ku xaw a jagadi la. Waaw, man la loolu moom mënta reyub ab xadis, ndax ab dof moom mënta joxe ab xadis, ku wér mënta joxe xadis. Man li ma la wax leer na. Indil ma keneen ci biir transmission bi koo xamante ni dafa am benn problème buy xaw a niroog loolu. Waaye benn benn nga ma indil benn bëgg a dajji xadis bi. Déet, yow mi yaa bëgg a dajjeeku xadis bi. Da xadis bii dama koy denc bu baax, parce que xadis bi dama foogoon sax xaw na am ay problème bi nga commencé. Maa ngi doon naan waaye man ñàkk naa sama kii bi de, mais dama koy gën a garder parce que dajjeegoo ko ba léegi. Waay waay, saa ñëwal dajjil ma ko waay, te bàyyi yi ngay def. Ñëwal nga dajjil ma xadis bi, nga wanel ma xadis bi nii dafa daayif, dara baaxu ci. Beneen bi mooy man géer dégguma sama làmmiñ bopp bi man la Seydina Muhammad amoon na 53 ans, waxuma ko fi de ba léegi. Est-ce que dégg nga ko sama gémmiñ? Yow yaa ko wax, yow yaa ma ko waxal, dégg nga? Yow yaa ma ko waxal 53 ans yooyu noonu, yow yaa ko fi tudd, man tudd ma ko fi de. Man juróom-benni ati Aïcha laa wax ak juróom-ñeenti ati Aïcha, ñëpp ak may dégg. Kon nag bu ma sosal. Beneen bi mooy su fekkente ni waxtaan bi fii la nar a yem moom daanaka jaru ko. Comme ne ngoon bi nga amee parole ne nga ma doo fi tàggoo, comme ma moom, comme ma àppoo géew, damay tàggoo waale nag. Di tàggoo ceddo yi nekk ci suuf yëpp, di leen jaajëfal, di jaajëfal jullit yi fi nekk yëpp nag. Ñi may digal ma dem jàng jéeg ñoom ñëpp, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Man soxlawuma jàng, du caaxaan. Sama xel mi dafa maa doy sëkk, sama xel mi daf maa doy sëkk ak sëkk ak barke. Ba ma ko demee ba xam ko rek dama noppalu, parce que problème bi mooy su fekkente ni yow dangaa bëgg a jël sa xel mi wéer lépp ci am mbind, yow ok day tooy, ok day tooy. Am xel lu tooy, am xel moom day nite wala mu dofe, moom day nite wala mu dofe. Man na sama xel mi dama ko jël.
Ah, maa ngi jégalu de di la dagg, grand bi, mais cheikh bi, n'est-ce pas que débat buy jeex moom mu war muy tàggu dafa war a am question réponse, loolu laa foogoon ah.
Non, xam naa ni débat bi fii débat amu fi, parce que fii kii dajjeegul sama mbir mi ba léegi. Xam nga, te man dama foogoon daf koy dajji te dajjeegul ko. Kon man damay dem nelaw yi. Xam naa ni ah gars yi ko bu amee benn volontaire buy ñëw, mën ngaa ñëw. Man moom maa ngi leen di tàggu, il faut nag ma nelaw yi. Il est 3 heures du matin, 5 heures et demi damaa war a jóg. Voilà, kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Cheikh bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Bu fekkee nag wax naa fi ay kàddu yoo xamante ni dafa xaw a doy waar, di ci jéggalu. May tamit lépp loo fi wax loo xamante xaw naa doy waar tamit, jéggal naa la ko. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Ngeen am jàmm, yéen ñëpp ñu am jàmm. Jaa ngeen jëf.
Bon, Soxna Amy, tout le monde aura noté que sama question yi sont restées sans réponse. Fais-moi une démonstration que le hadith est authentique, c'est resté sans réponse. Prouvez-moi ne le hadith n'est pas marginal, c'est resté sans réponse. Yaa fi wax waxu information que ne ay information ñoo wax ne 53 ans la amoon, te chaque jour loolu ngeen di wax, ay pa bu am 53 ans di takk xale bu am 9 ans. Wax naa la indil ma benn source bu wax loolu, c'est resté sans réponse. Li ma wax lépp, Hisham Ibnu Urwa dafa amoon ixtilaat, c'est resté sans réponse. Hisham tudd nañ ko ci mudallisuna yi, c'est resté sans réponse. Sayyidatuna Asma'u moo magee woon Sayyidatuna Aïcha 10 ans, te moom mu ngi judd at tel, naka la mën a juddoo at tel, magee diw tel 10 ans, diw tel di am 6 ans, c'est resté sans réponse. Bref, li ma mën a wax daal mooy su dee am na beneen yéefér ci yéefér yi ku ci bëgg a wax, ku ci pare pour wax, ay ca buntu bi ubbeeku ne, insha Allahu taala. Saa yi buñ ko bëggee nag, bu dul tey di suba di gannaaw suba, ñoom la rek. Mais ku ñëw daal na nga xam ne li la fi xaar, xam ne kenn du dem ak yow ci ay tëb dal fii, tëb dal fële, ay sujet bi jaxase ay sujet, di wax ci ay Yàlla am naag Yàlla amul ak Coran dafa wuteeg ay science ak waxuñu ci loolu. Ci lii la ñuy wax, ci lii la ñuy taxaw. Waaw, yéen a ko sombi, yéen a koy naan, da ngeen ko ñeme te da ngeen ko assumer. Kenn soppileewu leen fi nag xalaat, kenn sànniwu leen, sànniloo leen fi xadis, kenn waxul ngeen effacé ko, kenn waxul ngeen bàyyi li ngeen di wax, parce que Suñu téere bii di Alquran wax nañu bu yàgg: wala in atayta allazina utul kitaaba bi kulli ayatin ma tabiu qiblatak. Waxoon nañu itam: walaw fataxna alayhim baaban min as-samaai fa zallu fihi yaarujun la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun masxuurun. Kon xaaruñu ci yéen pour convaincre leen. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen jàppee ne ñun dañoo xaar ci yéen pour convaincre leen, vous êtes vraiment dans l'illusion en fait. Voilà, amu leen intérêt, maanaam vous n'êtes pas intéressant, aussi intéressant pour ñuy chercher à vous convaincre. Ñun kay, ce qu'on cherche à faire mooy démontrer votre ignorance. Voilà. Et après, keneen ku leen déggati ngeen di wax, mu xam ñiy wax ni ñan la, xam fi mu leen di classé. Lii kese la ñuy démontrer, mais on ne démontre, on cherche pas à vous convaincre ou à vous faire revenir dans l'islam, parce que bi ngeen génnee ci l'islam, jullit ñi yëguñ ko, yëguñ ne def ngeen ko. Comme je dis toujours, benn weñ la wala benn yoo bu taxaw ci kaw baleine bu la wala ci kaw ñay naan ko préparé, maa ngi naaw. Yëguñ ne taxawoon nga fi. Voilà, yëguñoo ne génn ngeen ci l'islam. En tout cas, désormais, keneen ku leen di déglooti, ñu xam ñiy wax ni ñooy ñan. Bu pare ci yéen rek, bismillah.
Merci Cheikh bi. So moom ñu ubbi ko pour yeneen nii wala?
Dégguma.
Dañ ko ubbi pour panel bi wala?
Waaw, mën ngeen ubbi de. Bon, bu fekkee gars yi jàppandi nañ.
Parce que gisuma kenn si ñoom de ci demande yi.
Man depuis 21 heures maa ngi leen fii xaar, mais je sais pas.
Yeah, J'ai vu personne ci demande yi.
Góor gi kay daa daw 19 heures la joxoon heure kay Sénégal, xam nga lu tax ñëw na taxaatuma dara.
Ok.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ah waaw, kontaan nañu bu baax, rafetlu nañu débat bi, am na solo lool. Dëgg Yàlla sax ba lii day wane ni lislaam amati na ndam rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, day wane lislaam amati na ndam ci li nga def. Waaw, parce que bu ngeen xoolee commencement bi ba léegi ñoom wax bi te yow loo wax yaa ngi ci téere, mais gis nga ñoom wane nañu ñoom weddi wuñu Yàlla, weddi wuñu yonent bi, mais seen xol yi moo bon moo tax. Parce que exemple, mënoo nangu yow nga ni Yàlla amul, yonent bi amul, islam diine naar la nga sànni parce que amul. Ñu bindal addis ni la yonent bi kat amoon na soxna nangam ci at, nekk moom nangam ci at, nga ni waa am na, nga koy saxal. Kon gis ngeen ni ñoom nanguwuñu Yàlla am na, mais seen xol yi moo bon moo tax ñuy waxee noonu. Da ngay kon da ngeen di gis ni rek lépp leer na. Kon bañ ñu Yàlla, mais seen xol yi moo bon moo tax ñuy waxee ni. En tout cas géré nga bu baax lii, gën nañoo saxal suñu gëm-gëm rek, ñu xam ne ñoom si jaaxaan lañ nekk te li ñuy def duñu si mës a am ndam, duñu ci mës a am ndam, parce que dañuy xool leen neex ñu jël ko, leen naqar ñu sànni. Sànni nañ Yàlla ak yonent bi, mais saxal nañ yonent bi amoon na soxna nangam ak nangam, comme niñ ko defee rek. Kon sant nañ bu baax Cheikh Baye ñi nga téye débat bi, ndax yàgg nga fi, mais diine jaral na comme li nga wax rek, ku taxaw si yonent bi wax dara sa bakkan ngay jaay, te dëgg nga ko ci débat bi ndax temps bi nga joxe. Kontaan nañ bu baax. Ñun amuñu xam-xam, mais suñu xel ñoo ko moom. Xam nañ bu baax ci dëgg féete. Sant nañ bu baax Cheikh Baye, yal na la Yàlla fay, jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jaajëfal Cheikh Baye, di am kontaan bu baax ci jataay bi, ni nga ko toogee ak ni nga ko feese. Vraiment man dama toog, sama xol bi xaw na maa jooy sax, ndax moom bi mu ñëwee rek ci nanguta wér xaddis bi rek, booba nga ko waroon a yeewi, ndax yow kilifa nga, kenn warulaa taxaw di la benn bennal. Képp ku fi ñëwati mu indi ab xaddisam ca mënu ko wéral, ne man fii laa taxaw ba wéral ko, jërul mu lay sonal. Ñii ay sàmba booy lañ yoo xam ne dañoo bëgg a jaar seen yoonu bopp fippeeku. Ñun ñëwuñu pour ñoom ñu jël ci ñoom ay idées yu baax. Ñoom dañoo ñëw indi xaddis, na xaddis bi moo leen tax a génn. Yow xaddis bi wéral ko, su fekkee ne mënoo ko wéral kay jërul ngay débat. Man débat bi jeexoon na bu yàgg. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jullit yëpp kontaan nañ vraiment. Tey guddi gi kenn la wut, ñëpp a kontaan, ndax bu fekkoon na moom taxaw na ba dëggal boppam doon boroom xam-xam, bu boobaa lay débat bi neex. Waaye ni muy waxee toujours xamu dara, ku xamu dara la rek. Waaye nag Yàlla baax na. Jërëjëf, jazakallahu xayran, yal na Yàlla fay leen yéen ñëpp.
Mohamed, dooma unmute rek, dooma unmute, après ma toog ci suuf tapoter. Xam naa dañoo mute par erreur.
Bismillah, waxal.
Waaw, dindil ma mute bi rek ci suuf noonu.
Ah, la mi de.
Waaw, xam naa par erreur, yàgg na di ci ngoon ba léegi, mais dama doon maa ngi doog a wàcc nii. Jërëjëf. Xam sax ñu mute ma bi lay ñi ñoo doy waar.
Argument, man dama jàpp ne affaire bi fi muy amee problème rek mooy ñu bari ñuy jéem a wax ak ñoom, ils ne sont pas assez outillés. Waaw, amuñ argument yu leer, te fa am ay sujets yoo xamante ne egseegul Sénégal bu baax a baax. Soo si discuter benn Sénégal, da nga koy bett. Boo ko bettee nag, mën nga koo ñàkk fekkee argument wala mën na ñàkk préparer, parce que nit rek la. Donc looloo tax nag ñëpp ñu képp koo xamante ne am alerté na ci genre sujet yi, dafa war a dem uti xam-xam. Man nag loolu moom indi live bi, wax dëgg moom ma indi. Alhamdulilah, sant naa Yàlla, jàng naa bu baax a baax bi fi ma war a jàngee. Waaye fa am sujet yoo xamante ni boo ko déggee nit ñi di ci wax, baax na trop nga taxaw xoolaat, nga am benn recul. Loolu tax nag maa ngi kontaan bu baax a baax ci démarche bi nga xamante ne gars yi jël nañ ko. Lu mel ni ñi ma fi dégg démb yokk nañ ci démarche bi nga xamante ne gars yi jël nañ ko. Lu mel ni ñi ma fi dégg démb yokk nañ. Man fu ma romb live moom ak lu ma mën a fekk, dama koy continuer di ko déglu. Donc d'ailleurs sax bëggoon naa am contact am, bëggoon naa nekk taalibam di jàng sama musalawal xadis daal, bëgg naa ko gën a defaraat. Waaw, xam naa ne bu fekkee mu la contacter da nga ma répondre loolu, fu ma jëlee sa numéro daal dina ma neex trop. Maa ngi kontaan bu baax a baax si live yi, maa ngi déglu bu baax. Yal na Yàlla sàmm leen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Kimi ji moom dañoo jeex wala jeexuñu suuf?
Salaamaaleykum, ah Mohamed, maa ngi jégalu de.
Waaleykum salaam. No, bismillah, bismillah. Kimi ji laay tooñaan leen ndax dañoo jeex suuf la jeexuñu.
Ndeysaan, dëgg la liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tuub sax ci ubbi gi ñu ubbi suñu micro yi, te wax dëgg Yàlla joxuñu ñu kàddu, mais dafa mel ni que soxna Ami, xam naa jombul dafa jàpp, moo tax séddalewul kàddu gi.
Waaleykum salaam.
Oh, maa ngi fi, mi garaaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.